Loolu leer na nu nun ñëpp. Yaakaar naa ne coow li kon jërutul muy bari. Wenn way rek moo des ci dénkaane bi. Fa kullu ma xaddamahu l insaanu fa bil jaza yaji'uhu dayyaanu. Wasaytukum musalliyan musallima ala nabiyina wa man bihi sama. Waaw, tëj na waxam. Nee na dénkaane baa ngi noonu, dénkaane bi mi ngi noonu. Maa ngi julli tey sëlmal, man mi doon dénkaane, maa ngi julli tey sëlmal ci sunu sang ak képp koo xam ne aju nga ci moom ak noo ci ajo. Wasaytukum maan wasaytukum musalliyan musallima ala nabiyina wa man bihi sama, radiyallahu taala anhu. Kon mbokk yi, dénkaane bi 16 way la. Matul, wax na matul 20, 16 way la. Waaye li muy gàtt gàtt, bu ma ko bëggee tënk ñu tëje ko, da ngay gis ne Sëñ Tuubaa boobu ci dara, dara boobu ko ci. Sëñ Ablaye Samb, daa mel ni waxtu wiñ digoon mbokk yi jot na, 11 jot na wala mu manqué benn minute. Kon su fekkee am na ku fëgg ngir bëgg a dugg, mën nga koo ubbil yoon wi. Sëñ Ablaye Samb mi ne ci xarala gi, Ablaye Samb jëwrin, mi ngi ci cabine technique bi. Incha Allah ku ñëw rek mu dugal la. Fi ngeen di jaare mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Sëñ Tuubaa dénkaane bii, mbokk yi, Sëñ Tuubaa mi ngi ko jëmale ci ñëpp ñu aju ci moom, moo xam ci lu feeñ wala ci lu nëbb. Ñi aju ci moom ñëpp ak nuñ ca ajoo rek ñoo tax muy dénkaane, ci ñooñu la jëmale dénkaane bi. Am na yum nu digal nag ñu war koo taxoo, am na yu mu ñu tere ñu war koo sore, am na yu mu nu xiirit ñu war a gaaw dem ca yooye te xiir ca te fonk ko. Am na yum digle, am na yu mu tere, am na yu mu ñaaxaate ci dénkaane bi. Yi mu tere mooy lu araam, te loolu Alxuraan ko njëkk a tere. Lu ñu sib, Alxuraan ko njëkk a tere. Lu lënt, nee nañ mooy ñagub li xaraam. Boo bëggee li araam yow nga sori ko, da ngay jël lañu lënt nga ñage ko ko. Nga ku ne xam na ne ab ñag di su ko jéggi, boo jéggiwul sam ñag doo dem ca la araam. Kon yi mu ñu tere mooy ñett yi, Alxuraan moo ñu ko njëkk a tere. Kon moom Yàlla la fi nekkaloon, Yàlla dig la doon fàttali, ya Yàlla tere la doon fàttali, na Yàlla bëgg ku ni mel noonu la meloon di ci xëcc jàmm. Ñett yooyu mu santaane ne nañ koy gën a sori te di ko xeex, war nañ ko dëkkal ci sunuy nopp. Julliit warul jege lu xaram, julliit warul jege lu ñu sib, julliit warul jege lu lënt. Sëñ Tuubaa nee na yii na ngeen ko bàyyi xel. Mu ne koo xam ne nag Yàlla taw fay xel na la ba nga xam yii, lu mën a doon boo ko ne jàkk da nga xam lu xaraam la wala lu ñu sib la wala lu lënt la. Ku Yàlla jagleel loolu yi man ngaa beru te jaamu ci Yàlla. Waaye koo xam ne sa waajtaay dafa des, koo xam ne mëtagoo mëtalagoo yooyu, xàmmeegoo leen, nee na bul sore ku ko xam, na nga jege ku ko xam, mu di la fàttali, di la won yoon, di la gàgganti, di la gàgganti boo gàggee. Loolu lu leer nañ ñi la. Bépp képp ku yor xel bu mucc, lii mu la wax manes na ko dégg, manes na ko dégg. Yàlla tere boo ko xamee dalal di tàmbali di ko sori. Yim santaane dalal tàmbali di ko def. Boo xamut yi Yàlla tere, xamoo li Yàlla santaane, wuutil ku ko xam nga jege ko. Loolu rek la wax, wuutil ku ko xam nga jege ko. Boo demee ba xam ko nag, man ngaa dem jaamu ji Yàlla. Man alima al jamia fal yufaariqa wa man biha jahila fal yurafiqa. Yim nu digal nag dañu Bëgg ñu fonk ko. Mooy yi nu Yàlla digal, bëgg ñu fonk ko. Mooy yi war. Sëñ Tuubaa ne waajib, na ngeen ci xar seen tànk tubéy, na ngeen ci rey seen bopp, muy waajib. Kullu shay'in waajib, kullu waajib rek nee na na ngeen bu leen ko woyofal. Kullu waajib. Waajib mooy li war ci diine lislaam, nga xam ne sharia dafa jàpp lii muy lu war. Yàlla dane def leen. Lépp lu Yàlla ne def leen, loolu waajib la. Lu Yàlla ne bàyyi leen, loolu lu xaraam la. Kon lu Yàlla ne def leen, Sëñ Tuubaa nee na def leen, gaaw leen te def. Loo xam ne yonente bi moo ne def leen, boroom xam-xam gis nañ ne lii kat mën naa gën a xiir nit ci lu baax, bañ fonk ko, bañ dem ba ne dañ koo sopp. Nee na yooyu de sopp leen ko dem, dee leen ko def. Waajib mooy li Yàlla santaane. Man du mooy yiñ sopp. Li tax ñu sopp ko, boo ko nee jàkk rek xam ne lii moo tax ñu sopp ko, ndax day tax a gën a jege waajib. Ba foo ko fekk luñ sopp day tax a gën a jege waajib, day tax nga gën a sawar ci moom. Waaw, waaw, asalaamaaleykum. Allo. Ok. 88 628 13 37, 88 628 13 37. Kon yi ñu war di def te way ca. Waa, bismillah. Waa, allo, bismillah. Waa, ñi ngi delloo siyaar. Ahmadou Mbaye, na nga def? Mbaye, mbaa tawatoo? Ana waa Kolobaan? Ah, waa Sandaga. Waa, man maa ngi jaawale rek. Yow de ku bëgg rajo bi nga. Tubaarkàlla, Mbay. Ok, sëñ Ahmadou Mbaye moom ndeysaan yàgg naa woote fii. Sëñ Ahmadou Mbaye, taalibe sëñ Cheikh Aliou, no yo no noonu sax la ko daan waxe. Defe naa mi ngi dëkk ci bori. Waaw, aleykum salaam. Allo. Kon yi ñu war a def mooy lu war ak luñ sopp ak loo xam ne dafa dagan. Lu dagan sañ nga koo def. Lu ñu sopp baax na lool, ndax dana la tax gën a jege li war. Li war nag moomoo ci sa bopp, amoo droit ci seet noo koy doxale, danga ko war a def rek nañ ko santaane. Kon yett yi war a def wax nañu ko, yett yi mata bàyyi wax nañu ko. Li nga xam ne moo ñuy dimbale ci bàyyi yee ñu war a bàyyi ak def yi ñu war a def, Sëñ Tuubaa wax nañu ko, mooy taqoo ak sàkku xam-xam te la nga xam nga di ko jëfe. Taqoo ak sàkku xam-xam te la nga xam nga di ko jëfe. Kon war nanoo gën a fonk daara yi, war nanoo gën a fonk daara yi. Te it képp ku mën a jàngale nga dem jàngale ji la nga man. Toujours dama koy wax, ku ñu taxaw ba nga mokkal Alxuraan, bind kaamil ba noppi, dem wut sa piliyaan toog, wala nga dem wut sa visa di tukki, jàngale woo, ubbi woo daara, jàppale woo waa daara, yow dafa mel ni bor ba fayoo ko. Ku def lii, bor ba fayoo ko, ak ko mën a doon nag. Li may wax ni waxuma ak kenn, waaye ñëpp laay waxal. Képp kuñ taxaw ba nga mokkal, ak mokkal ni mu doyewaar, ni mu yàggee, liggéey bu na mettee, bala ngaa feril ijji xale bi rek lu ne ngay daj, ak bala nga ko wàcce mu wàcc, ak wàcc la ca topp diggante ak mokkal la fa dox. Say kilifa boole laa kenn, wala ñu taxawul la ba nga àgg foofu, bind kaamil boo xam ne yaa ko bind ci sa loxo ba noppi, taxawu woo kenn ba mu def loolu nga def. Loolu ku koy def fayoo bor ba. Ku def loolu yi fayoo bor ba. Boo mënta toog jàngale ji, war ngaa wut ñuy jàngale te nga di leen defal la war ci ñoom pour ñu mën a toog. Waaye ñu baree bare ñu ngi fi ñoo xam ne fayuñu bor ba, ndax jàngale wuñ, xalaatuñ ko, defe nañ ne jàngale ku jékku te koy def. Xeeb nañ ab sëñ daara ni muy nekkee ak ni muy mel. Ñoom ña nga ca yeneen. Waaw, Dafay waxoon ñu naan mokkal na alxuraan, bind naa, bind naa nangami kaamil diwa ma. Léegi am na sax ñoo xam ne ke leen doon jàngal duñ ko nangoo tudd, duñ ko wax. Yooyu nag ak rëy la, yooyu noonu ak rëy la, baaxut, baaxut. Yan taxawaay ku ko taxaw ci war nga ko fonk. Waajur wi la taxaw ba nga àgg foofu def, waajur defalut doomam lu gën taxawu ko ba mokkal. Képp ku jàpp ci, képp ku laal ci mokkal gi, war nga ko fonkaale. Sëñ daara baak ñépp. Waaye war ngaa fexe ba bor boobu la sa baay lebal, nga fay ko, nga fayee ko kenn, nga fayee ko kenn ci sa rakk yi wala sa doom yi. Am na nag ñoo xam ne ñoom seen yoon nekkul ci loolu, ñu ngay puukare woo daal bind naa nangami kaamil, waaye ñoom duñ dugal seen loxo ci lu jëm ci daara. Loolu nag mënee su ko ñàkk wax, waaw, ndax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo wax lii, moo ne na ngeen taxaw sàkku xam-xam, waaye lu ngeen xam na ngeen ko jëfe. Xam-xam nag ci jàng alxuraan la tàmbale, ci alxuraan la tàmbale. Bala ngaa mën a am xam-xam dëgg, alxuraan daane sa bopp. Waaw, loolu boo ko weddee rek, demal ci école yi nga laaj ña fa mokkal ak ña fa mokkalut seeni not nu mu demee. Boo xasee mokkal alxuraan, école boo dem ca ña fay raw ngay bokk. Am na ci sax ñu Yàlla may duñ, maanaam duñ topp benn cycle ba mu jeex. Bu ñu xasee mokkal dem CM2 la ñuy def, te dañuy am certificat, dañuy am entrée en sixième. Waaw, dañuy tëb classe yi, wala at mu nekk ñu jàng ci ñetti classe. Yooyu yëpp léegi nit ñaa ngi koy def léegi, te alxuraan ja dong nga tax, du leneen. Alxuraan da jiitu ci ñoom. Barke ba ak poids bu alxuraan am na ko ci xelum nit, moo gën a diis lépp luy diis. Bu nekkee ci sa xel, dara dootul am benn xiima ci sa xel. Lu nekk capté ko ak denc ko dalay yomb. Loolu nag war nañ koo bàyyi xel. Kon yi ñu war a def daal mooy yooyu, waaye sàkku ji xam-xam sant nanu ko, waaye luñ xam ñu di ko jëfe. Xam lu nekk ba noppi toog ne cell, loolu ba tey baaxul. Maa ngay lee ma waxoon nag, mbokk yi, ñi nga xam ne Yàlla jox na leen as xam-xam, nañu jàngale ji, nañu jàngale ji. Ñu bari ci ñuy jàngale, ñu bari dañoo mel ni man rek, mënuñoo ñàkk jàngale wala loolu lañ xam, waaye am na ñu nu dàq fopp la ñuy def ba noppi ne ci coin yi, ne ci ruq yi, ne ci yeneen, ne ci yeneen yeneen yooyu ñu nekk lañ ca am. Gannaaw Yàlla jox na leen xelum ñu jàngale, bu ñu jàngale ji woon danañ am lu ëpp lee ba noppi, danañ am jeexit ci diine ji. Waaw, man xam naa ñoo xam ne bu leen Yàlla xiiroon ci jàngale, macha Allah, ku jaar ci seen loxo fóore ngay doon, waaye xeeb nañ ko, yaakaar nañ ne jàngale moom ku ñàkk pexe koy def. Loolu nag njuumte la. Nit Yàlla yi dëgg, tànnee fi sun boroom yi, mooy ñi nga xam ne Yàlla joxoon na leen xam-xam lu mu tuuti tuuti, ñu fexe ba di ko tasaare, muy yokk, muy yokk. Kon mu tekkee nag loo xam ne day defar société bi, muy yërmaande ji. Mag ñi yërëm gone yi, waaye gone yi xam cërub mag ñi te jox leen ko, di leen déglu te di leen déggal. Société boo xam ne gone yi dañuy déglu mag ña te déggal leen, mag ñi yërëm gone ya, société booba jàmm rekk cay am, jàmm rekk moo fay am. Waaw, kon Sëñ Tuubaa préparé woon, waajaloon na yooyu yëpp. Yooyu nag, yii nag mat na mat, yii nag, wax dëgg Yàlla, man gis naa ne mat naa gën a tasaare, ndax am na ju bari ñoo xam ne boo déggee bu ñuy waxtaane sëñ bi, ya ñuy wax day mel ni keneen la ñuy wax. Ñu bari boo déggee ñuy waxtaan sëñ Tuubaa, da ngay mel ni li ñuy wax xanaa ñii ki ñuy wax, ki ñuy waxtaan ci moom xanaa mooy ki ma déggu fi. Loolu ñi ngi nettali wax joo xam ne ci sëñ Abibu Mbàkke, sëñ daara ci la jóge. Sëñ Abibu mii nekkoon ci pencu sëñ Suhaybu, te jàngale ba jóge fi, jàng ba xam lam war a xam, di jàngale ba jóge fi, ma nga tàmbalee tiim fa ko sëñ Basiru yóbbu, dem fa ba ñëw ci Tuubaa gi, ne fi ñu bare bari jaar ci loxo. Ci fan ci atam yu mujj, nee nañ am na ko fa dem bëggoon mu waxtaan ko ci sëñ Tuubaa, waaye sëñ Habibu da ko ne: man kat damay bañ a wax lu wuuteeg li nit ñi wax, te man kama daan fekk njaare muy wax may dégg, bokkut ak kii may dégg ñuy waxtaan. Xam nga kooku ab tànk moo sut suñ tànk, ndax moom fekk ne sëñ Tuubaa toog na, sëñ bi wax muy dégg, te fekk na jamono ju mujj ji, waaye gis na ne Ki ñuy waxtaane jamono ji bokkut ak kam doon déglu muy wax. Ba tax na moom daa bëgg a far jàpp aw làmmiñam, bëggut a wax lu wuuteeg li ñii di wax, li waa jamonoy wax ak li waa jamono bëgg ku ko wax. Kon moom daa mujj far tànn noppi. Loolu nag musiba la. Ah, toll ni Sëñ Tuubaa ndam fi nekke woon, dem ba mujj ay sëñ Mbàkke dem génn bëgg koo tëggaat. Mais dañoo bëgg a tëggaat dund gi, formuler ko nu mu leen neexe. Moo taxit fi mu ne nii li ñuy former ñun ñuy waxtaan ci ay daanukat, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Waaw. Kon walaasimu rajaa bil amali fi ma bihi amara sul jalaali sul jamaali. Nee na daal Yàlla santaan daal, foo ca taxawee la la ca war, jàppal ne Yàlla moom lim lay def loo dara dara du ko ci jariñ. Boo ko defoon du ko jariñ, boo ko bàyyi du ko wàññi. Kon foo góorgóorloo ci li Yàlla santaane rek, rafetal njort te am yaakaar. Waaye li yàllay tere, yi yàllay tere, nee na nanga ko ragal comme ni ñuy ragale rab wuy fàdde. Bu ko jege, bul ànd ak ku koy def. Ci njàngalem Sëñ Tuubaa ci wolof yooyu, wooye wolofam yooyu ñuy nettali, dégg naa ne woon na ab jullit day bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi waale fa ñuy defa lu bon. Ab jullit bu bëggee mucc day bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi waale fa ñuy defa lu bon. Seet ko ci ki nga xam ne day póon, maanaam day cigarette, day tox. Dem na ba décider ne dogu na ci bàyyi tox, waaye mi ngi toog ak ñuy tox. Hein? Ñu di ko xër li ñuy wax tabac passif, maanaam cigarette mi ngi koy noyyi, mi ngi koy xeeñ. Kooku ba wut de. Gis nga kooki ki dogu ci bàyyi cigarette di toog ak ñu tox ba wut de. Mooy ki dogu ci bàyyi naan sàngara ba noppi dem fañ koy naana di toog ak ñuy naan. Kenn ci ñoom ba wut. Boo bëggee balu bon, da ngay baale ku bon ak fa ñuy defe lu bon. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. Noonu la ko jàngale woon. Loolu boo ko seetee Alxuraan la, ay wolof la, waaye Alxuraan ju leer naññ la. Waaw. Mu ñëw nag ci Alxuraan. Sëñ Tuubaa moom Alxuraan lu ko saf la. Ay waxam du daanu mukk te tudd ci Alxuraan, te tudd ci Alxuraan. Nee na ngeen taqoo ak jàng Alxuraan guddi ak bëccëg seen kem kàttan. Kon kii jàng Alxuraan wutalu ko ab dayo. Nee na guddi jàngal, bëccëg jàngal, booy jàng bul yem fenn, wéyal rek, del jàng rek. Bil imkaani la la sa waxtu may rek dee ko jàng, bu ko wutal ab dayo. Waaye li gën a néew nag, aqallu sey nag, mooy dog yi ñu fi am nag, nga xam ne wutal nañ ko ay xaaj ci juróom-ñaar, bis sàngam lii ngay jàng ba fii, bis sàngam. Loolu lu ñu xat-xat, lu ñu galfan galfan, war nañoo fexe bi bu set lañ war a jàng ci Alxuraan ñu jàng ko. Nga xam ne juróom-ñaari fan yu nekk da nga wàcc kaamilu Yàlla bi. At mu nekk da nga ko wàcce 53 yoon, 53 fois. Loolu gàllaaju jullit la. Semaine bu ne nga wàcc Alxuraan, at mu ne nga wàcce ko 50 yoon yu tegal. Ah, loolu boo amee 20 ans, 30 ans, 40 ans ne ci loolu, yow da nga wàcc Alxuraan lu mat, man ngaa dem ba wàcce ko lu jege 1000 boo guddee fan. Boole kook yeneen, bu weer ko jotee nga wut yeneen dog ci wet gi. Mbokk yi, xam nga ne, hein, ki wàcce, ki jàng kaamil bi nangami yoon, ay téeméeri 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 yoon ci dundam, kooku faaw Alxuraan dana ko rom bu ëllëgee. Kooku faaw njariñul jàng Alxuraan dana ko gis ci bàmmeelam ak ca bisub àtte ba. Du yem mukk ak ki nga xam ne mësu ko wàcce benn yoon, donte bokkoon nañ di tuddoo jullit wala tuddoo leneen ci ëtt yi ne ci biir diine lislaam. Kon Alxuraan luñ ko fonk doyut, loolu Sëñ Tuubaa wax: walaasimu tilaawat alquraani fi leyli wan nahaari bil imkaani.
Gis nga daaray kaamil yii mu fi sos, wut ay mag ñu mokkal alxuraan, bis bu set ñuy daje ci barab di wàcc kaamil nangami yoon par bis. Xam nga ne lii mu wax nii mooy lii rek, bi layli wa nahaari bil imkaani. Lii mu santaane moom la santaane ñëpp, mbooloo yi ak individu yi, loolu la santaane. Waaye nee na sëriñam bee, wasilaam wee, nee na nañ koy ñaanal fu mu toll, muy yonente bi. Wala tufaariqu salaatakum ala sayidina Muhammadin baabil ula, salla alayhi llahu bitaslimi fi l ali wa sahbi zawi takrimi. Kon nim santaane ku jàng alxuraan, santaane ku sàkk xam-xam, santaane ku jëfe xam-xam, noonu la santaane kuy julli ci yonente bi salawatullahi wa taslimatu alayhi, moom Sëñ Tuubaa. Te yii mu santaane yépp santaane Yàlla la. Kon moom sànkul dundu kenn, àndut ak kenn ngir njariñam moom, déedéet. Sëñ Tuubaa àndut ak kenn ngir njariñam. Waaw, waxuma la li ñenn ñi wax naan kenn jëriñu ko dara, waxuma lool, man loolu gëwuma ko. Waaw, ndax nit bu soxlaa dara yónni la ko, nga dem indil ko ko, jariñ nga ko dara. Waaye àndut ak kenn ngir loolu, àndut ak kenn ngir nga jariñ ko dara, déedéet. Day ànd ak yow ngir ngeen jariñante ci Yàlla. Àndut ak, maanaam àndut ak kenn ngir jariñoo la. Dana la jariñ lu man, waaye lum soxla defe ne man nga koy mu sant la ko. Moo xam ne ndox mu muy root, nday mbatt mu muy jaaroo, mu nga dem wutali ko, wala muy leneen. Waaye loolu taxul mu ànd ak kenn. Dalay jariñ kem kàttanam. Julli ci yonente bi salawaatullahi wa salaamu noonu la ko santaane. Waaye nee nañu it na ngeen fexe ba na ngeen bëggante ci seen biir, na ngeen yéene si ni ngeen yéenee seen bopp lu baax, na ngeen ko yéene yeneen jàmm Yàlla yi ci des. Kunu muhibbina al xuyura li jamii xalqi ilahina al muqaddim al badia. Mbooleem mbindee fi Yàlla yi na ngeen leen yéene jàmm. Lii nag mooy maye jàmm. Lii ku bëgg jàmm, jàmm ju sax, na nga jàmmal ñépp. Boo jàmmalee ñépp rek, Yàlla ci boppam moo lay wutal jàmm. Kon moom xam na lu ne li koy maye. Nee na nañ ñu wóoloonte, soppante, bëggante, wóol bëggante, wóoloonte jàmm. Buñ ko defee rek jàmm ñëw, te jàmm ji ñëpp ci profité, ñëpp ci jariñ. Fa innahu subhanahu la yarda li xalqihi charra adimul xarda. Nee na Yàlla bëggul ku ne ci pénc mi di yàq, di loraate, di tooñ. Nee na Yàlla bëggul loolu. Waaw, Yàlla bëggul nga ne fi di yàq, Yàlla bëggul ku fi nekk di reeñe ak mbon, Yàlla bëggu ko. Da ngeen fexe ba ngeen di dëkkee lebal Yàlla bor bu baax, xardan xasana. Ndax Yàlla boo ko lebalee benn bis bu lay fay da nga bég, ndax fukk la la koy fay, fukki loola. Fa innahu subhanahu la yarda li xalqihi charra adimul xarda. Fa kullu ma qaddamahu l insanu fa bil jaza yaji'uhu dayyaanu. Wasaytukum musalliyan musallima ala nabiyina wa man bihi sama, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Mbokk yi, kon loolu daal moo nekkoon dénkaane tay bi, muy dénkaane boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moo ko doon dénk ñi nga xam ne ñépp dañuy woote ak aju ci moom, ak nuñ ca mën a ajoo, nay aju gu feeñ, nay aju gu nëbbu. Gis nga dénkaane yi, lenn lu ñu santaane ci lislaam te tudd ko, wala lu ñu tere ci lislaam te tudd ko, santaane ba mu gën koo feddali, gën ñu caa ñaax, gën ñu caa sawarloo, waaye ya ñuy tere mu gën ñu koo ragalloo.
Waaye nag jox ñu nag waajtaay, jox ñu ay bagages yu doy nag, ndax ñu gën a mën a def Yàlla digle, waaye gën a mën a bàyyi Yàlla tere. Ndax ku amul xam-xam, bagage yi kat mooy xam-xam, bagage yi mooy xam-xam de. Mënoo xam li xaraam te jàngoo ko, mënoo xam liñ sopp te jàngoo ko, mënoo xam li war, liñ sib, li dagan ak la lënt, mënoo cee xam lenn te jàngoo. Kon bagage yi dëgg-dëgg mooy nga jàng, nga wuti xam-xam. Nee na boo ko xamee ne mën ngaa dem beru ji. Yii nag bu matut, wutal koo dendal mu lay teg ci yoon, di la fàttali, di la gàgganti boo gàggee. Yoon wii mu fàkk, yoon la wu leer nañ ñi ci ku bëgg a dem. Xaw ma nag ku fi bëgg a nekk di def bruit rek. Am na ñoo xam ne liñ bëgg mooy ne fii di def bruit, waaye ku bëgg a tege ci yoon, bëgg li la fi Yàlla indee nga xam ko te ne ca, dénkaane Sëñ Tuubaa bi doy na sëkk, doy na sëkk. Boo ko dégloo te dégg ko, pare pour def ko, dootoo tal dara. Allo, aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw kay, sëñ bi Mbay, na nga def? Kii bi sax de daanaka jeex na. Waaw kay Mbay, alhamdulillah, jërëjëf. Waaw kay, amin amin, Yàlla na ko Yàlla boole, amin. Waaw kay Mbay, tubaarkàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di yeesal sunu siyaar ci kilifa yi, kilifa yëpp nag, kilifa yëpp rek. Ñu ngi feeñal sunu mbégte ci ñoom, waaye mbokki déglukat yi ñu ngi gën a feddli sunu kóllëre sunu diggante ak ñoom. Macha allahu, ñu ngi leen di fàttali it ne mbooleem yi ngeen di dégg fii ak yi ngeen di dégg ci xutbay ajjuma yi ak conférence yi yépp rek, bu ngeen demee ci Dawaamul Xidma TV, muy page YouTube bu daara ji, bu ngeen fa demee yépp dugal nañ ko fa. Macha allah, ay téeméeri téeméeri vidéo ma nga fa ak ay audio yoo xam ne yi ay xutba la, yi ay conférence la, yi ay émission rajo la. Dawaamul Xidma ngay bind rek daal di koy lancer, dana la yóbbu foofa incha allah. Di nuyu ñëpp, di siyaari ñëpp nag. Kon sëñ Ablaye Sam mi nekkoon ci xarala gi ak sëñ Mbàkke Muhammad mi nekkoon ci waxukaay gi, noo ngi leen di tàggu foofu yi ba beneen ajjuma incha allah. Di ñaan ci Yàlla mu boole nu dimbale. Al ilmu yarfa'u baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi. Fa fus bi ilmin ta'ish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi asyaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.